Di gërëm sama bokk yi ma bokkal Banno Balla yëpp, ba wuma kenn. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp. Te bu ma ren danaa waxtaan ci réew mi loo xam ni Yàlla rek ma ko xamal, maa ko xam. Waxtaan ci yoonu murit. Cheikh Ahmadou Bamba rek leen yaakaar. Ku ko yaakaaru man laa bañ a gis àddina ak àllaaxira. Tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sax sun borom ma ko tuddi Muhammadul Habib. Lawlaa Muhammad maa xalaqtu xalqan. Bu doon man Muhammad du ma bindu dara. Moo tax ma bind lépp. Rasulullahi mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne bu ma kenn wooyete Ahmadou Bamba Sall Mbàkke, nañ may wooye Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li Sëriñ Tuubaa def ci lislaam, def ko Tuubaa, kenn defu ko. Jumaay Tuubaa amul ci àddina fenn. Boo demee Màkka, nguur gaa yor jumaa ja. Lu toll ne nguur ga ku ko yor, nga xam ni liy xaalis di wurus di pétrole nekk ci biir géej gi, nekk ci suuf si. Sun boroom def ci suuf sa lépp ngir Rasul ay ma fa tëdd. Ka jiite mooma réew mën ngaa tabax lu ne. Tuubaa ko fi ne. Sëriñ Tuubaa bi mu koy sanc di ko gor ni Cerno sama kër ga laa bëgg jumaa joo xam ni jumaay njariñ bu rumbal la cay tollool. Mu am ku ko wax ci bokk yi. Kooko ne ko mën la am, sëñ bi tàng jër. Daane nañu ma wool Ceerno. Ñu woo Seex Ibra Faati mu ñëw. Mu ne ko diw di dikk na fi. Ma di ko ko wax. Mu ne ma mën la am. Moo tax ma wool Ceerno ne ko mën naa am. Kooka da laa xamut. Ndax yow loo bëgg Yàlla def ko te Yàlla tëliwul dara. Mu ne ko demal natt sama kër ga. Na mu toll yaa ko xam. Fañ may denc foofa la yaa ko teg. Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Tuuba rekk la.